Assane Seck.
Yow
Dégg nga léegi nag xale bu judd ci diggante boobu. Du moment que ci biir sëy bi la juddoo rek.
Kee mooy bàyyi.
Borom kër gi mooy bàyyi.
Dëgg la.
Eh waay Samba.
Dëgg la.
Ah, loolu la charia wax de, Ndiaye.
La charia wax de.
Dañ dem Aba. Aba.
Mais nee na bu ko jëkkër ji bañee.
Waaw, bu fekkee buñ demee ba jëkkër ji bañ ko nag.
Waaw.
Bañ ne juruma ko.
Waaw.
Soo baa nag la ñuy doog nag taxaw nag indi question réponse.
Jeex na.
Waaw. Ababacar. Élément bi yàgg na fi trop, Ndiaye. Mais dafa am prétexte bu tax mu génnee ko.
Lan moo tax?
Yaa ngi gis démb ñu ne fële ca Tëngéej dafa am benn ñu yor clando di wër, maanaam dañuy yeb jigéen yóbbu la ba ci àll bi, sàkku la, maanaam violé la. Ba def ko benn alkaati bu jigéen. Démb bi loolu amee, man ci guddi gi woote naa Tëngéej ci alkaati yi ma xam foofu, ñu confirmer ma xibaar boobu noonu.
Ne am na.
Ne am na. Ki ñu ko def GMI la nekk. Mu niroo lool ak li dal ndaw si diggante jam ñaajo, mu doon dem Mbuur, yéeg benn oto bu mu fekk ci góor ci li mu wax. Ak benn couple. Bi ñu demee ba benteñe ci la oto bi dugg ci àll bi, moom tamit ñu def leen la même chose, te ñooñu tamit clando la ñu yoroon, nekk ñetti góor.
Dañ ko violé.
Dañ ko violé ay 21 heures. Ba mu fa jógee daw di génn, am na ku mu dajeel. Ki mu dajeel jokkoo naa ak moom parce que kooku moo ko yóbbu ba jël ko oto, jël numéro am. Ndaw si dina wax, ka mu dajeel tam dina wax ci yenn circonstance la ko gisee. Waaw.
Après ma wax la li ma ci xam.
Déglu ndaw si.
Lundi ci ay 6 heures la daal ma jógee yéen dem jam ñaajo. Léegi nag moo demee jam ñaajo, ma jël foofu oto bi jëm Mbuur daal. Léegi nag oto bi ma jëloon pour mu jëm Mbuur naka de ay oto ban la daal, taxi la. Léegi nag chauffeur bi ak ci toogoon ci kanam dafa dem dilla ba ñu duggee laaj nañ paas nañ jox ko. Léegi nag si la demee mu Mbuur la jëm, muy dem di dem ba ci yàgg am ku génne ci ginnaaw maa bi kole ma. Léegi nag ba mu kolee noonu mënatuñoo wax, mënatuñoo def dara daal.
Yéen ñaata ngeen woon ci ginnaaw?
Ñett, ñaari jigéen ak seen bu góor. Léegi nag soo ñu yóbboo noonu dugal tuuti rek jàdd ci benn tali dugg ci àll bi. Moom duggee noonu ci àll bi ba ñu wàccee noonu ba léegi bu ñu doon sàkku jabaru góor bi. Léegi nag ku jigéen ku góor gi dañuy bañee noonu, léegi seen ko jamee ñaari jam. Léegi bañ sàkku noonu seen paree moom ko ci jigéen ki ñu rek. Léegi ñu ma tamit ñu veere ba pare ñu may waajal ne nañ may rey noonu, am oto bi yëngatu di ñëw, ñu ne riir oto bi ñëw, nañ ko xool bala moo ñëw si ñun yam problème. Léegi si lañu defee noonu rek si laa rikkee daw santeeg benn waay ci la ma sauvé nag.
Ki leen xoj ngeen fu nekkoon ci maal oto bi?
Waaw, foofu la tëddoon ci maal oto bi.
Waaw, léegi man li ma jaaxal mooy benn nit nan la mën a xojandoo ñett nit?
Ah, moom daal xaw ma nan la defee noonu, daa ñëw rek wërale ñu koor gi daal. Mais kole dañ ko kole kees wee.
Scotch yi.
Waaw kay, ak bi ñëwee yëgu ñu ñëw rek kole suñu baat yi, si la commencé kole suñu gémmiñ, kole suñu loxo yi.
Yéen ñett ñëpp?
Ñu ñett ñëpp.
Te benn nit moo la ko def?
Dañoo boole koor gi, waaw.
D'accord, léegi bi ngeen eggee ñaata nit ñoo leen sàkku?
Mooy moom ñetti kese ma sàkk.
Ñett nit ñoo la violé?
Waaw.
Mooy chauffeur bi, ki toogoon ci kanam ak ki nekkoon ci maal bi.
Waaw, te fekk te ñoom am na ñeneen ñu bàyyi woon foofu ñu leen di xaar.
Fi ñu leen yóbboon lan la, kër la wala lan la?
Du kër de, ci àll la. Mais dañoo mën ni foofu miile foofu daal boo xoolee ba xool xaw nañ faa yàgg ñoom. Noonu ni ñu kiiwee noonu ba mën bu ñu ñëwee foofu xaw nañ faa yàgg. Noonu la demee.
Léegi bi nga rëccee ba daw ba ci nga dajeeg waajooju noonu?
Waaw, si laa tëjee waaj nag ci li ma sëfee mais ci la nekkoon daa danger lu ma xaar sa ngay wax nañ dem gaaw. Waaw, moom xam na ko.
Bi nga ko gisee, est-ce que wax nga ko ne ko dafa am ñu ñu rey foofu?
Waaw, wax naa ko, mu nekk am na ñu nekk foofu.
Lu ñu rey foofu.
Moom si la ma ne sama benn mag si am na lu yàggul tuuti rek ñu sëf fi benn moom tamit benn ku mag. Ñu nangu xaalis bi yëpp ñu la ko bàyyi ko mu dem. Waaw, noonu la demee kay.
Mais léegi lan moo tax léegi nga ànd ak ay nit ñu rey leen foofu, yéen ngeen bàyyi leen foofu dem?
Déedéet, dama risque ñoom ba ñuy xool noonu. Da ñu ma mënee daw may entraîné moo tax ma daw rëcc, looloo tax.
Mais ñaar ñëpp dañ leen rey, ku góor ki ku jigéen ki?
Waaw, mais ci jigéen ki moom dee woo nañ koo jëm rek, mais man xaw ma nag ci diggante bi dee naan de, mais moom ku góor ki woon leer na ma ne moom dee na.
D'accord, léegi bi ngeen fa jógee est-ce que dem ngeen gendarmerie wala police?
Waaw, dem nañ, sama papa dem na ko.
Yow dem nga hôpital?
Dem naa hôpital, waaw, ba ñu faj ma dara gi sax li ma jënd bariwul, yi ci desee lañ ma koo may.
Bind nañ la kayit bi wane dañ laa violé?
Déedéet, ay kii la dañuy bind ay ordonnance ak yooyu, ñoom ñu jënd bi ñoom di ñun ma jënd ko. Ci la tamit foofu noonu seen chef mu ne mënoon ngeen koo bind kayitu violence na fu mu dem ñu gëm ni ci dañ koo violé. Mu ne ñoom sax gëmuñu ma woon, ma xoolee ba fekk ne seen ñooy doo ko gëmee. Ñu ne ma ndax lii boo indi këyit ñu bari duñu ko. Moo ko wax nag man dëgg nga wax.
Waa police ñoo ko gëmul?
Waa police bi ma leen ko wax naa leen ko bañ ne ma waa nañ déclaré foofu, mais man joxuñu ma këyit. Nañ maa ne waa nañ su mënti am nañ la woowaat, ngeen dañ ko déclaré. Même hôpital tamit déclaré na.
Da ngay dem police, yaa sa papa àndoon?
Waaw, maa sama papa.
Dégg nga Aba. Man nag li taxoon ma xawoon a réticent, du noonu lañ koy waxee Ndiaye. Li taxoon ma xawoon a réticent ci élément Waaw, dañ ciy tudd wàllum faat bakkan.
Maanaam nga teyoon ci daal.
Ma vérifier vérifier, dégguma ko fenn. Mais démb bi ma wootee di vérifier ci affaire policier boobu ñu sàkku ci Tëngéej aussi, fait yi dafa am yenn même fait yoo xam ne dañoo méngoo. À savoir oto bi, ñetti góor. Ak scotch bi mu ci wax. Effectivement da cee am. Ndax nag rey gi dëgg la wala du dëgg, wóoruwuma. Mais daal li mu wax ci viol bi ak oto beeg ñett ñi dégg scotch bi moom, yooyu mu ci wax ñëwaat na ci mbirum policier bi ñu sàkku ca Tëngéej barki démb.
Mbirum policier boobu.
Waaw.
Tey gis naa ci journal Les Échos. Mu ne ñi ko def, jàpp nañu leen.
Waaw, mais am na ku daw.
Ñaar la ñu wax. Muy ki doon ki moom kalando bi nga xamante ne ji moom la ñuy utiliser comme taxi kalando. Bu ñu ci dugalee yóbbu la fenn def la li ñu def ñoom ñett. Ak ñaar ñi. Nee nañu bi ñu demee seen kër, ñoom di ñi def loolu.
Waaw.
Gis nañ fa ay bagages yu ci mel ne ay kii nu mu tëddee sàngara. Ay greffage. Ñu baal ma. Ay sidi bu jigéen. Yooyu yëpp fekk nañ ko fa. Léegi nag leneen loo xamante ne jiit am na ci. Mooy liñ ko jot a def ci ay jigéen ëpp na 20. Liñ jot a violé ci ay jigéen ëpp na 20. Am na ci ay femmes mariées. Ñu ngi ciy wax sax benn mère boo xam ne am na 62 ans. Ñoom ñoo ko def. Léegi nag jàpp nañu leen. Waaye police bu Rufisque moo leen jàpp ba defeere leen. Képp koo xamante ne ji njoxtu nga ne yow mas ngaa jaar ak ñoom fii, demal police.
Bu Tëngéej.
Waaw, ñu lijjanti la ko parce que boo leen gisee di nga leen xàmme. Voilà.
Wala mu nekk guddi sax. Te nag gis nga aussi tamit Ndiaye, dafa am lu may waxaale ci loolu, ndax démb dafa am ay policiers yu bëri yu mu interpellé. Surtout ñu jigéen ñi. Que nañ leen dimbali. Soit ñu ne ci commissariat yi ak ci gendarmerie yi. Bu ñu wàccee yenn heures yi, nañ leen dimbali oto yi di leen yóbbu. Parce que tamit c'est pas sûr jigéen nga monté ba guddi yenn heures yi, nga wàcc yow kese di ñibbi. Parce que ndaw soosu bi ñu koy kar di ko sàkku, waa ji mi ngi naan ko carrément xam nañ la.
Dañ ko topp.
Xam nañ la, xam nañ Waaw.
Xam nañ heure bi ngay wàcc.
Donc policiers yi, wax dëgg yàlla, seen groupe WhatsApp yi ñu ngi ci doon waxtaan ci yooyu. Pour seen sécurité ñoom aussi, surtout jigéen ñi. Surtout jigéen ñi.
Xam nga man nag mbiri police ak gendarmerie ak soldat, damay bëgg su ma ciy wax. Parce que da di loo xamante ne ji ku ci dugg engagement personnel moo la ci dugal. Donc waroo ci yëkkati benn kàddu buy décourager ka ca waroon a dem. Moo tax duma ci bëgg a sori, mais lu wér nga wax. Sama xol day jeex su ma gisee takk der buy autostop.
Autostop surtout.
Takk der bu taxaw di xaar ku ko yóbbaale. En tenue ak li muy représenté. Mu taxaw di xaar ku ko yóbbaale, su ma ko gisee sama xol day jeex. Daanu nag dajul suuf. Xëy na même buñ amee yéene ji, mënuñu matale fépp. Xëy nag mbir la mu ñu jar a xool moom. Parce que doomu aadama bi sol tenue taxaw, police nationale lay représenté. Institution lay représenté ci réew mi. Donc autant ni ñuy sàkkoo ci moom fu mu taxaw mu nekk fe lu rafet ngir li mu représenté. Ñi leen yilif it nañ leen di dimbale. Voilà, parce que li ma la wax rek, man sama xol day jeex. Man mën naa taxaw d'auto stop. Yow mën nga ko. Aba mën na ko. Ñoom bu ñu solul tenue sax mën nañ ko de. Mais bu ñu xasee ba sol tenue moom, soit y a deux choses: nañ leen dimbale ba fu ñu jëm ñu am lu leen yóbbu, bu dee ci si mission la ñu nekk. Bu fekkente ne nag nañ leen ci jàppale daal. Muy ñëpp nag nañ leen ci jàppale.
En tout cas ñi ñaar war nañ ko xool ci ñi ñu violé. Psychologiquement. War nañoo dem hôpital ñu xool leen. Ak côté seen wér-gu-yaram. Ñi doon violé, naka lañ leen doon violé? Côté santé. Bugguma wax le mot fii. Mais war nañ leen a yóbbu xool leen parce que ku violé lu mat 20 personnes, xamuñu loo doon utiliser, xamuñu nan nga daan kiiweeg yooyu.
Après war nañu am suivi.
Donc vraiment loolu war nañu xool ak feebar yi ni mu baree ci réew mi.
Beneen bi ci topp mooy bu fekkee àtte nañu leen ba mu wér péng ne liñ leen di tuumaal ñoo ko def. Lay war a sori buñ leen bàyyi. Bu leen fa grâce génne. Bu leen fa dara génne.
De grâce.
Voilà.
Man ko de grâce, bu leen fa grâce génne.
De grâce.
Fu ñu jëm?
Damaa bëggoon ñu déglu waa ji nga xam ne moom moo dajee ndaw si bi mu rëccee.
Ki ko wutal oto.
Mooy bi femme bi Ñu jox ñu.
Waaw. Déglu.
Mardi ay 21 heures laa dajeek moom muy daw tali bi. Fi mu ne woon moom amul xat-xat, parce que ancien tali bi fii dafa wet, di nga daw diir door a jot ay nit, parce que diggante bi dafa xaw a sorante, diggante Nduxura ak Benteñe la. Ko moom fekk naa ko muy sol yeerem daal laa la soluloon, yoruloon daal moom, parce que maa ko jox daal. Damaa dajeek moom, moom dawul ñëw ci man direct, damaa jóge ci dëkk bi di ñib si, mu dajeek man ci tali bi, ci laa ko indi fi ma loose. Xam nga fekkul ma sorante fi ma loose, ci laa ko indi, ndax am na ñu mu àndaloo nag. Loolu yëpp jotuma ko enquête. Laaj naa ko daal, ma ne ko man mbaa defuñ la dara? Mu naan ma def nañ ma dara. Loolu moom wax na ma ko, mais man moom laajuma ko ndax bari woon nañ ci oto ba, ndax bari wuñ ci, parce que dama koo laaj, mu ne ma fay naa paas ba pare. Loolu la ma wax. Nee na biñ ñëwee ba ci tabax bi ngandi bi foofu, ñu ne ma daa am bagage yi ñuy jël foofu, ci lañ jaat foofu def ko liñ koy def bàyyi. Loolu daal wax na ma ko moom. Dama koo gis rek, xam nga sama yërmande rek, loolu moo tax sax ma gis ko yërëm ko, ma ne ko xaaral ma yóbbu ko. Li yëpp xalaat na woon naa ko ci, xalaata woon naa kii mbaa du bandi, mbaa du ma dem ba foofu mu indal ma ay problème. Loolu yëpp xalaat naa ko, mais loolu moo tax ma indi ko bu kër gi ma loose ba ñëpp gis ko, ma koy door a nangoo gunge pour jox ko paas mu ñibbi. Mais xale jigéen ñi léegi mooy loolu. Nee naa ko yow foofu kaar yi ñu ngi nii dem Mbuur direct, lu la teree woon nga dugg ci kaar yi dem? Mais oto boo ci duggee fekk fa benn nit kese mun na départ ak yow, xaw ma ñaari la, xaw ma benn nit, yow dangay xalaat nga xam ne lii wóorul. Oto bu yorul client nan lay départ jam ñaajo nga dugg ci? Man xale yi léegi mooy loolu. Loolu moo tax biñ ma waxee waxu rey, loolu moom si yow laa ko déggee sax. Loolu yëpp waxuma ko, biñ ma ko waxee laa waaru, parce que loolu yëpp waxuma ko, ay waxu rey ak ay am na ñu ma àndaloon ndaw si ak jëkkëram ak loolu yëpp waxuma ko. Man loolu tax biñ ma ko waxee affaire bi daf maa jaaxal, parce que moom loolu moom ah mën na am, mais man de wax dëgg Yàlla dégguma ko. Ay waxi rey yi moom, non non, waxuma ko, si yow laa ko dégg. Waxul diil bi de, man gisuma ko woon sax, parce que dama doon niit fi ma ne woon, dafa leen dem ancien tali bi amul ay courant yooyu. Dama doon niit sama torso. Man bi ma ko jàppee nii sama kanam rek laa freiné, parce que xamaguma lan la ak ni muy dawee. Bi mu dawee ñëw, ma ne ko soxna si, looy daw? Loolu laa ko njëkk a laaj, looy daw? Mu ne ma daa am ñu ma indi foofu yi, ñu yoole ma foofu. Ma ne ko maa yoroo woon bagage? Mu ne ma yoroon naa bagage. Ma ne ko an sa téléphone? Mu ne ma sama téléphone yoruma téléphone. Ma ne ko bagage yi nga yoroon mbaa bari wuñ? Mu naan ma yóbbu na sama bagage ak sama kalpe. Ma ne ko ah, ma ne ko foo jóge, foo dëkk? Mu ne ma Mbuur laa war a ñibbi, jóge jam ñaayo. Ma ne ko léegi comme Mbuur nga war a ñibbi, ma ne ko paasu Mbuur ñaata la? Mu ne ma paasu Mbuur 1500 la. Léegi ma yóbbu ko ba benn ndaje, mu retiré 2000 ci sama compte, dem paasal ko 500 ci Njaga Njaay, jox ko 1000 francs, ne ko demal ñibbi. Boo demee sama numéro ngi nii, boo demee nga woo ma, bu ko defee ma xam ndax ak nga seen kër, ndax agoo seen kër. Mais waxuma ko sama mag fii lañ ko agressé. Dama ne ko sama grand frère, sama frère bi am na ku mu tasel fan yële, noonu lañ ko defoon, dañ ko agressé woon. Fii la tase, fii ñu tase maak yow, foofu la tase woon ak kooku. Kooku moom jox nañ ko bagaasam, moom sax moo ñëw di ma ko nettali.
Xalaas Njaay mi ngi noonu. Léegi nag, comme li ma la wax léegi rek, am na yoo xam Njaay bi xewee ci réew, képp ku noppi coupable nga.
Ça dépend.
Wala ku noppi complice nga du moins.
Am na ñu mënta wax.
Non, parce que aba imagine oto buy traîner sàkk lu mat 20 jigéen ci li ñu jot a xam ak yi ñu def yépp, kenn yëgu ko.
Mais xam kii kuy def foo gis dugg fa, di nga dugg fa dul génn.
Dëgg la de.
Def nañ ko, d'accord naa, mais bis bi ñu ko defee waruñu ko def kenn de, mais bis bi ñu ko defee ba mu ëpp. Gis nga fañ mujjee.
Fañ mujj.
Addunaa ngi noonu. Li ki njëkk a wax na man li mu wax mooy affaire am na ñuñ fa rey. Bon, xëy na peut-être gis nañu sonn, gis nañu tëdd wala ñuy dee dee rek, mais gëw ma ne dee dee nañ quand même.
Xam naa seen ay pièges la de.
Waaw, mën na nekk aussi.
Ñoo teg seeni dilu bopp de.
Mën na nekk aussi.
Mel ni ku la jam nga daanu, mel ni ku dee deelu yooyu.
Waa ji tamit ku baax la.
Lañ de.
Ku baax la, dégg femme bi dafa jógee ci coono ndax ay góor. Mu daje góor gu ko dimbali, teg ko ci yoon ba jox ko xaalis mu dem. Àdduna tëddee noonu.
Oto da lay mbëkk, oto yóbbu la hôpital.
Hôpital te yëpp ay oto lañ.
Ndiaye. Sa waa ji woote na démb de.
Kan ci?
Diop Travel Tour.
Lu ko def sama waay?
Non, waxee na rek. Am Ndiaye indi Diop.
Dëgg la.
Xam naa moom.
Kan la woo?
Woo na ma démb.
Kon kay sa waay la.
Xam
Ah déet.
Xam naa moom suba dinañ ci ñëw.
Kan?
Ci Diop Travel Tour. Da ci dul xaj, temps bi du ci xaj, mais suba dinañ ñëw ci.
Fu mu la wooyee moom?
Woo na ma téléphone.
Fan la la wooyee?
Ci 150 17 17.
Fu mu la wax ni foofu la ne bi mu lay woo?
Xam ci réew mi.
Ah.
Dafa am ñaari Diop Travel Tour wala benn la?
Diop Travel Tour bi ma xam bi ñuy wax ñu ngi ci réew mi.
Ci fan?
Fii Sénégal, Ndiaye, fii.
Waa, ci fan?
Ah, xaw ma nag de, xam naa daal mi ngi Sénégal. Te am na tam beneen agence de voyage, Ndiaye, bu ñuy wax Calimero Voyage tamit. Te ki ko yor moom tam ñu koy wax Xaadim, moom tamit ñu ngi koy woo, jotuñu ko.
Dégg goo No Stress Voyage.
Ci mbirum.
Waaye dimbali ma, waaye man aw ma agence.
Non, damay laaj kay.
Temps yi moom, Ndiaye.
Mu ci agence yi.
Agence yi ak suuf gi, xam nga keroog maa ngi lay wax.
Ay waay, man ku may jaay billet bu
Maa ngi lay wax fii kaawu El Hadj Samb. El Hadj As Samb. Ñu koy wax Baye Samb Kër Ndiaye Lo. Moom aussi. Parce que doomam woo naa ko, doomam bu ñuy wax Abbas. Nga xam te ni problème mu suuf ñun am moom mooy nekk témoin bi. Woo naa ko, mu ne woon dina wax paa bi mu woote. Paa bi ba tey dégguñu ko. Kaay nag bëri nañ fi lool. Benn yoon la mos a wuy téléphone ni ma dina ma rappelé. Ba tey rappelé wul, téléphone am tàkkatul. Moom El Hadj ak frère bu ñuy wax Daaw Samb.
Ñu ngi leen di xaar. Li may faral di wax rek, xalaas moom am na mbir yoo xam ne buñ ko fi indi rek ñàkk pexe, mais bu fekkente ne mën nañ koo lijjanti.
Ci suuf
du yegg fii. Waaw, parce que ñun weer kenn taxul. Ñun daal yeete la ñuy def.
Très important mu leer.
Voilà, ak jéem a xeex injustice.
Express.
Bismillah.
Du sax xalaas express, loolu moo xalaas dëggantaan la. Dafa am benn waay bu ñuy wax Mamadou Ndoye. Nekk agent mairie Bambilor. Agent mairie Bambilor la, Mamadou Ndoye. Mais dafa dem defar benn carte professionnelle boo xamante ni dafa mel ni ku nekk commune Sangalkam, maanaam kuy liggéeyee commune Sangalkam.
Au lieu de Bambilor.
Waaw. Léegi nag carte boobu bleu blanc la, dafa mel ni comme carte professionnelle yu gendarmerie. Am drapeau Sénégal. Léegi nag Mamadou Ndoye mii, carte boobu la doon yor di wàcc sur le terrain ci biir Bambilor ak Kër Ndiaye Lo, secteur boobu noonu. Ku mu fekk ngay tabax, mu ñëw présenté wu comme agent DSCOS. Wan la carte bi, laaj la ndax am nga autorisation de construire. Bu amul, mun la arrêté, ngeen négocier, nga jox ko xaalis, mu bàyyi la nga continuer. Maanaam moom Mamadou Ndoye, agent mairie Bambilor boobu, doon joxe autorisation ñuy tabax ak di arrêté loolu nit ñi seen ay tabax ak di encaisser seen xaalis, dóor fa ay nit yu bari.
Ah ilaha.
Ba démb mu am benn femme bu mu arrêté loo chantier wam, négocier ak moom ba femme bi war ko fay xaalis. Femme bi nag, comme que ku xaw a yeewu la, femme bi laajte di laaj ba kamuy laaj dafa xamanteeg commandant wu DSCOS. Kooku ne ko waa DSCOS duñu liggéeyee nii. Mu woo commandant bi, commandant bi ne ko effectivement plainte yooyu ñu ngi ko fi jot. Léegi ci lañ ko piégé moom waa ji.
Mamadou Ndoye.
Waaw, ne femme bi na dem ci rendez-vous bi, ñu boole ko ak benn gendarme bu civilu. Gendarme bi dem mel ni comme frère femme bi. Ñu ñëw ba ñu waxaale ba femme bi jox ko xaalis ba pare, gendarme bi ne ko këttim jàpp.
Kon nag képp koo xam ne waa ji mës na la koo def, xamal ne gendarmerie teg na ko.
Gendarmerie jàpp na ko, ma nga ca brigade bu Rufisque. Léegi waa DSCOS nag di préciser benn affaire, Ndiaye. DSCOS du ñu liggéeyee mukk benn nit du wàcc sur le terrain, maanaam benn gendarme kese du wàcc sur le terrain, que mu sol tenue wala mu bañ sol tenue. Boobu mooy benn. Benn mooy chaque fois dañuy liggéey en équipe, au minimum quatre personnes. Te dañuy sol tenue gendarmerie, sol gilet DSCOS, yore carte professionnelle, yore oto DSCOS.
D'accord, léegi neel waa DSCOS.
Waaw.
Nañ ñëw fay communiqué bi.
Man maa koy fay.
Waaw, kon baax na, ba pare jaaral service.
Ma ci féliciter le colonel Ndiaye ak le commandant. Parce que aussi ñoom tamit dafa am yoo xam il faut ñu koy leer, ndax xam nga tey waa ji li mu def nii.
Man mii danaa dem DSCOS.
Gis nga Ndiaye, xam li waaj def nii.
Man dinaa dem DSCOS.
Waaw. Ah, ndax lan?
Dafa am lu ma metti loo xam ne xam naa ñoom rek ñoo ko mën a régler.
Li waaj def nii, ku mu ko def da nga naan waa DSCOS ñoo ma ko def.
Ah, effectivement.
Voilà.
Effectivement.
Ku mu ko def da nga naan waa DSCOS ñoo ma ko def.
Mais xam nga mooy li ma la wax rek, c'est-à-dire Sénégal, li tax ñuy nax nit ñi ci secteur yu bari mooy secteur yi ña ca nekk dañ dul génn di wax. Xam nga lii nga fi wax tey jii, wax DSCOS ñooy ñan, nu ñuy intervenir, seeni intervention nu ñu koy defee.
Waaw.
Nee ma waa ji du naxaat keneen wala keneen du naxaat keneen de.
Waaw.
Mais du gaaw. Loolu nag la ñu war di def.
Te nee nañu la même bu dee benn gendarme moo ñëw ci yow, sol tenue ne la DSCOS, am nga droit bañ ak wax ak moom, ndax DSCOS du liggéeyee noonu.
Non, fa nga njëkk a bañ a am sax mooy même bu DSCOS wàccee, ne la waroo fi tabax, demal DSCOS nga lijjanti, boo fa waree fay nga fay fa.
Te tam Ndiaye, préciser nañu benn affaire démb de. Mooy ñi ñuy toj seen tabax yi, ñuy nekk di yuuxu. DSCOS dañuy ñëw bu fekkee dafa am te dafa am conflit.
Waaye léegi nañ bàyyi DSCOS.
Nekk tribunal loo xam ne.
Waaye déedéet.
Ndiaye, lu am solo la.
Paas.
Ndiaye, li ma egg xam nan la.
Paas.
Ndiaye.
Paas.
Comme par exemple.
Paas, neel ah, neel waa DSCOS nañ jënd temps Fu ñaan la?
Non, du DSCOS, li may wax du DSCOS. Population bi la.
Ay ca.
Comme tey ngay tabax sa kër, mu am conflit entre man ak yow, terrain am conflit. Ñu dem porter plainte, ñu nekk tribunal. Ñu def arrêt DSCOS ne bu fekkee nañ arrêté travaux yi. Man mi nga xam ne man maa yor terrain bi, mu am conflit, ma bàyyi ba guddi may tabax.
Suñu ñëwee toj ko, nga ne dañoo toj sama kër. Fekk amoon na arrêt bu yàgg. Ba ñu def fa numéro arrêté bi ak numéro téléphone bi yëpp, mais gars yi dañuy bàyyi ba guddi ñu ñëw ko ne seen tabax.
D'accord.
Buñ ko tojee nag ñoo tooñ.
Kon daal tey des ko nga xëy.
Yée Njaay, man de xam naa ne temps yi moom léegi ma takk galon kii.
Waaw, d'accord, baax na, may xaar ba nga des ko certificat.
Leer naa colonel.
Waaye ñu dem fu ñu jëm.
Njaay, dañuy dugg ci borom, dañuy eggali kaawu borom clando yi démb. Njaay, réew mi toj na de.
Mooy femme bi doon wax naa femme bi ñu dugaloon ci clando, après daal di yegg ci kawam.
Violeur yaaw.
Waaw.
Njaay, démb benn waaye woo na ma. Doomam dañ ko violé ba fii may wax ak yow nii daf cee jëlee ëmb bu am 7 mois. Te même fee yi la diggante Mbaaw, Petit Mbaaw.
La ilaha illa.
Alentour boobu. Tey suba dégg nga ki ma doon waxal.
Waaw.
Moom da cee jëlee traumatisme ba génn réew mi moom fi mu nekk nii.
La ilaha illa.
Ëmb bu am 7 mois.
Te ci viol boobu la jógee.
Ci la ko jëlee, ndax bi mu koy doog a dal ba mu ñëwee mu wax ko seen mbokkam yi, dañ ne nañ ko maanaam comme ñëpp ñi ko yëg barewuñu, ñu kii ko waaye mais bi ñu demee ba xam ne da cee jëlee ëmb nag, ci la famille bi toog ñu expliquer affaire bi.
Ndeysaan.
Fi mu toll nii mi ngi ci 7 mois.
La ilaha illa.
Donc ñii Njaay ëpp nañoo bàyyi ñuy génn.
Li moo tax bu ñuy wax coowal avortement médicalisé, ñu naan war naa am ak warta am yenn circonstances yi aussi. Léegi kii doom ji moom fu mu koy lijjante?
Na ko téye nag Njaay.
Waaw, d'accord naa, waaye nag xam nga baax na ñu déglu.
Léegi bii sa côté dëkk la xewee woon.
Fan?
Côté Ngaabu.
Kon xam nga ne dégg naa la fa. Waaw, baax na.
Dégg nga de.
Waaw.
Mais ñoom jot ñoo egg seen kaw. Waaye xocc nañu seen i yére. Sàcc nañu seeni téléphone, sàcc seeni cheveux. Tout. Déglu.
Jox ñu.
Sama soxna rakk la dal ak sama doom baay ku ma bokkal benn baay. Ñoom dañoo demoon Touba ci jamono yële passé, fekk ñu amoon fa benn xew. Bi xew bi pare ay booru 10 heures noonu rek ñu ñibbisi. Bi ñëwee ba rond-point Touba, neen ñoom fekk nañ fa benn sept place ak benn particulier. Nee ñu leen sept place bi de amagul nit, waaye particulier bi de ñaari nit ak ñaari place ci des. Ne daal leen di jiital. Bi ñëwee fekk benn xale bu jigéen toog, daal ne leen njaarim laa jëm man mii, te yi moo gën a gaaw, mën ngeen a dugg fii ndax bu ngeen duggee mu fees. Nee na ñu daal di dugg toog, chauffeur bi daal di ñëw dugg, am benn waay bu nekk ci kanam, benn rastaman. Nee na bi Yàlla dogalee, nee na ñu daal di bëgg a départ, nee na ñu daal bu ne ah déet, sama rakk bi dama ko yónni woon sandwich. Léegi bi Yàlla dogalee mu ne ko ah déet, oto bi kay sama rakk bi bu ma bokkal papa daal ne ko déet, oto bi kay duñ ko si charge. Mu ne ko soxna si dimbale leen ko rek ndax kii buñ ko fi bàyyee guddi na ba pare te du am oto bu mu dugg. Mu ne ah kon de Yàlla baax na. Ci lañ dugg, mu def ci ginnaaw gi quatre personnes, chauffeur bi ak ci kanam. Sama jabar rakk ba mu ne dafa dugg rek, ne bi oto bi taalee rek ñu sirité oto bi daal di koy kilim. Mu ne ah oto diggante Njaareem ak Tuubaa di am kilim, loolu de jaaxal na ma, waaye nag Yàlla baax na. Ñu daal di continuer, bi ñuy daw ba ñëw ba Ngaabu, oto bi daal di jàdd. Ne nag mu daal ne ah waaw, yow foo jëm? Mu ne ngeen baal ma de, fam benn téléphone bu may joxe fii rek. Mais sama rakk bi ne téléphone guddi. Ne ndaw si wax loolu. Ne nag keneen ki daal ne waaye ragalu leen Yàlla di ragal nit. Mais daal di nag dagg première rek ute ñoom àll bi diggante Ngaabu ak Duy Sango la, benn dëkk, benn village bu nekk foofu ci ginnaaw Ngaabu. Ñu leen yóbbu foofu daal lañ leen wàccee, paltee leen, jël seeni jëwa, jël seeni portable, jël seen xaalis, moom daal jël si ñoom daal li ñuy li xale yi yoroon, daal leen di wàcce foofu nag, xotti seen yére yi ak paaka yi ñu yoroon, ñu xottee ko seen yére yi. Xale yi nag dugg si àll bi nag di daw. Biñ leen bàyyee ñoom ba départ seen oto ba dem, xale yi dugg si àll bi di daw ba ci village bi Ngaabu, kër chef de village bi lañ leen yóbbu woon. Chef de village sax defoon na benn audio, ba audio boobu ñu tasaare woon ko sax ci groupe yi. Ci lañ dem nag bi chef de village bi yóbbu leen gendarmerie, yóbbu leen ci montage bi nekk foofu Ngaabu. Montage bi daal di téléphoné gendarmerie bu Mbàkke. Gendarmerie bu Mbàkke daal di ñëw ci guddi gi, taal otoom, wax dëgg Yàlla def liggéeyam. Ci lañ gisee sama carte d'identité jabaru sama jabaru rakk bi, ci lañ gisee carte d'identité am ci suuf seen daggiti yére yi. Maanaam chef de village bi sax waa këram moo leen joxoon ay yére yuñ sol. Man bi ma xëyee ci bët set gi, bi ma yeewoo, ci laa dem Ngaabu fekk leen fa, yóbbu leen ay yére. Ci laa ardaat ak ñoom ba gendarmerie. Commandant bi daal di bind plainte bi yëpp, daal di bind déclaré bi, daal di déposé, daal ne ma léegi nag ma yët carton téléphone bi, nag ma yët carton téléphone bi. Ci laa jëlee carton téléphone bi Bi ma xëyaatee ci suba si, ci laa jël carton téléphone bi dem yóbbul ko ko. Mi ngi ko téye moom itam. Nee na ñoo ngi def seen liggéey. Muy commandant Wade bu brigade bu Mbàkke moo yor dossier bi.
Ndiaye.
Lu wér la wax de.
Li ma gëm. Li ma gëm dama koy ñaan mooy gis nga ñii ne nañ topp seeni affaire.
Mooy ñi ñu jàpp.
Waaw, parce que xam nga ñi ngi naan viol, ñii di wax siwa yi ñu sàcc ak yooyu noonu, mais man je pense que Ndiaye, ci sama sixième sens, ñoom romb nañ sax niveau boobu.
Ah.
Non si, parce que Ndiaye, en fait viol dañ ko criminaliser. Waxatuñu benn jigéen, waxatuñu ñaar, ñu ngi wax ay 20 jigéen wala plus de 20 jigéen. Ak ñi génn réew mi ak ñi nga xam te ne waxuñu. Ñii waxuma la ay perpétuité wala yu demee noonu, mais nañu xool est-ce que effectivement sax amul ay meurtre. Jigéen ñi ngay dégg ñu jékki-jékki di réer.
Di disparaître.
Ba tey feeñuñu. Ka fi réeroon kër Ndiaye loo lii sax mi papam di wër pendant ñaata année, ñëw na woon fi, ñëwoon na fii ci rajo bi.
Naa la benn affaire, dinañ am ñoo xamante ne ji danañ leen violer, ñu toogaale ko, rus ko wax. Bu ñu demee dañuy wax ne leneen na leen dal ndax rus nañ ko. Femme bi pare nii, li mu wax nii lu am la. Bi ñu defee loolu, dañoo dem ba dugg ci genn kër Ngaabu, kër kooku moo leen jël yóbbu leen kër chef de village bu Ngaabu, Abdou Salam Lo.
Defoon na benn audio.
Ah, yow tamit.
Bi mbir ya xewee.
Ah, kay wax li kay loolu la, noonu la demee. Léegi nag, bon, ñii moom violé wuñ leen. Waaye mboolem lu ñu yoroon jël nañ ko. Anam wa ñu duggee ci dëkk ba sax ci jigéen moom rafetul. Waaye comme li may wax rek, comme gars yi jàpp nañu leen. Am na ñu jàpp Tëngéej. Fu nit mën a nekk ci Sénégal mos a dund lu mel nii, na la jaral nga dagg paas dem police, gendarme, police su Tëngéej. Bu fekkee yow xàmmee nga leen, ñu xam ne moom la. Mais toog naan ginnaaw jàpp nañ leen rek dootuma dale teg, déedéet. Loolu moom dañ ko fee
Xam nga lu tax ma insisté sama waxu sànq bi? Ki ma lay sànq ne dañ ko violé ba mu jëlee ci traumatisme ba génn réew mi. Bi ma contacté, am na benn audio bu gàtt bu mu yónnee, mais audio bi dafa desewul leer. Boobu kii la ko yónnee, say lettre bi nekk Thiès bi ànd Cheikh Anta Diop. Ma koy nuyu. Nee na ki ñu teg démb ba nit ñi naan wax na dëgg, waxul dëgg. Lii ba mu wax fa mu wax ne fa lañ ko violé, moom mii génn dem bitim réew, exactement même lieu bi la, maanaam même configuration bi ko wax démb.
Même situation.
Même situation bi moom, comme loolu lañ ko def. Donc aussi ki nga wax léegi, paa bi dëkk Ngaabu.
Puis mooy chef de village.
Waaw.
Abdou Salam Lo.
Ñu koy gërëm tam parce que moom aussi taxawoon nañ xale yu jigéen yooyu bu baax a baax a baax. Di ñaan ak sénégalais yi, bu ñu amatee genre affaire yu mel nii, nañ ñuy contacter ci 77 150 17 17. Dafa am tax ma wax ko parce que audio yi ñuy transférante daf ci am ñoo xam ne ils sont de mauvaise foi. Ndiaye. Am na benn xale bu jigéen bu ñuy envoyé fan yii, boole ko benn audio naan dafa décédé, mi ngi hôpital Youssou Mbargane. Dërëm jotu ko. Te jigéen moo def loolu, ñu ngi koy paasante de gauche à droite te dara jot ko.
Gis naa it vidéo bu ñuy paasante bu ñaaw ñaari yoon. Mooy femme bi ñuy wax Mariama Mané te dëkk Nioro.
Waaw.
Jëloon ñaari doomi wujjam, yeew leen, di leen saaga ba noppi di leen filmer, pare yónnee ko yaayu xale, parce que yaayu xale yi sëyatul ca kër ga. Vidéo bi ñuy siiwal rafetul, parce que xale yi dañuy màgg. Te fi mu ne moom paas jafe na Sénégal nga dajale 10 nit yoo xamante ne ji juróom ya seen enfance mettiwul. Donc kon ku ne jaar na ci. Ñu koy siiwal nii fi lay resté, du fi jóge. Beneen bi topp mooy femme boobu moom li mu def. Après waaw, nee nañ xale la, 22 ans la am, nangam sangam, mais li mu def, bu ñu jëlul ci moom joxe ci exemple, keneen dina ko defaat.
Yàlla dañ ko def.
Ndax am na ñu koy def. Il faut que kiñ ci jàpp la ñuy jël ci moom wane ci exemple ba kenn bañati ko defati.
Ndiaye, vraiment merci.
Fu ñu jëm?
Loolu dama ko fàtte woon.
Fu ñu jëm?
Damaa noonu jël vidéo bi sa traduire ko, def ko audio, teg ko ci rajo bi, ñëpp dégg voix am.
Fu ñu jëm?
Dama ko fàtte woon. Dañuy dem ci seeti Diop Travel Tour.
Maintenant mujj nga ko gis.
Diop waa wax na.
Lu mu def moom bañ koy wër ci réew mi?
Ah, Diop nag dafa am ñoo xamante ne dañoo demoon ci agence am bëgg tukki. Bari nañu nag. Bañ fa demee, fay nañu seen xaalis. Ñii nee nañu dem nañu sax ba ñu yóbbu leen ba aéroport. Mujj ñoo dem. Ci ay wax nag dañu ne dafa am koo xam te moom moo toogoon Diop ci aéroport.
Complice.
Waaw.
Loolu lañ wax.
Te loolu nag man dinaa ci ñëw. Ndax am naa ci ay information yu wér. Mais dinaa ci ñëw, xam naa fii ak mardi. Kooku fa nekk, boo ñëwee moom moo lay dalal.
Naan la avion bi demagul ak avion bi dem naag avion bi ngay dugg ak ñu kenn xamul. Ñenn ñi dañ leen yónnee biir yoo xam te ne baaxul. Kii jabar moo ko waroon yóbbu, jabar ji tubaab la. Ba ñu jël 3 millions et quelques dem versé ko ci kiwu Jóob.
Agence am.
Waaw, dem na ba aéroport, mujjul dem. Ñëwaat na pour ñu rembourser ko ba tey.
Ba léegi.
Te loolu ci Covid ba la woon. Léegi nag après dina am ay affaires yu ma la wax.
Bismillah.
Déglu waa ji.
Damaa am soxna bu ma bëgganteel, tubaab la, mi ngi bitim réew. Daaw laa amoon invitation pour dem foofu. Après jamonoy mbas mi mënul am, mënuma woon am chance pour dugg ci, pour sama invitation bi jàll. Léegi ñi am beneen solution maag moom pour ma dugg ci agence de voyage, ñi dimbali ma ma dem. Ma waxtaan ak sama copain fii, ñu suggère ma benn agence de voyage, ñu koy naan Job Travel Tour, mi ngi Sacré-Cœur 3, juste ginnaaw résidence Mamoun la nekk. Ba ma demee toog waxtaan ak moom, ñu waxtaan ci modalité yëpp, mu ne ma mën naa laa yóbbu à moins de 2 semaines. Mu ne ma le 19 laay dem. Le 19 boobu ma woo ko le 18, mu ne ma amagul confirmation aéroport ni ki man dinaa am place ci Air France. Le 19 jot, ma woo ko encore, mu ne ma déedéet. Ma dem ci bureau, ñu waxtaan, mu ne ma le 23 dugal naa la ci ñu war a dem le 23. Alors le 23, le 21 mars 2021, adjoint ngam envoyé ma benn billet d'avion ni damaa war a dem le 23. Donc le 23 boobu laa quitté fii, dem agence ba, jox ko xaalis bi. Après ma xaar, ñu toog foofu maag sama benn gars, parce que damaa yor oto. Léegi ñu dem. Après bu fekkee ne waa ji moom du jël otoom yóbbu ma, mag yow nga jël, man ma jël sama oto. Bu ñu yeggee aéroport, su ma duggee ci avion, yow nga delloo ko kër ga. Mu ne ma waaw. Léegi ñu dem ba foofu ba 20 heures, mu woo ma, mu envoyé gardien am, gardien am fekk ma ci suuf. Mu ne ma kaay wuyu. Ma ñëw, ba ma ñëw ci kaw, mu ne ma yow da nga àndaale sa oto? Ma ne ko waaw. Mu ne ma léegi da ngay dem aéroport, dina am ki ma la booleel foofu, mu ngi tudd Max. Ba ma demee, mu jox ma numéro waa ji. Ma dem, ma woo waa ji, waa ji ne ma toog lan ngeen xaar heure bi. Dañ demee, ñu dugg ci heure bi ba ay 22h15 yooyu, waa ji ñëwaat encore, mu ne ma gars yi dañ leen bëgg a changer avion, ñu ne il faut ngeen jël Air Sénégal. Ma ne ko man loolu du man nga koy wax, loolu ki ma fi indi, ki tax ma ñëw fi nga ngay woo waxoo. Man li ma waxtaan ak moom, moom xam na ko. Mu ne ma non, dama la koy xamal rek pour parce que boo jëlee beneen avion nga bañ a jaaxle ay yéen noonu. Ma ne ko man naa yegg rek. Mais Diop moom newoon na ma ci ginnaaw mu ngi ñëw. Ma toog ba 23 heures gisuma ko. Léegi nag ñi toog, moom ma ne Max heure bi jot na te heure yi la, heure bii la avion bi war a départ. Mu ne ma en tout cas Diop wax na ak moom, mais moom nee na moom en tout cas buñ jël beneen avion bu dul Air France. Ma ne sama gars bi nañ dellu bureau ba. Ñu ñëw, ñu fekk ko foofu, mu ne ma non, directeur bi moo ko fontoo, moo ko naroon changer avion, te xam nga rek boo changer compagnie da ngay fay ay affaires yooyu noonu. Léegi ma xaar ba suba. Ma ne ko doo yow delloo ma sama xaalis rek. Mu ne ma non, décharge bi il faut que nga respecter loi bi, parce que ci suuf décharge bi dañoo bind képp ku désister di nga xaar un mois à partir du jour bi nga désister, di nga xaar un mois pour nga ñëw jot sa xaalis. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko am problème, man du ma indi histoire comme que loolu moo am kay, dinaa xaar. Léegi ma xaar un mois. Diggante boobu balaa un mois di jot, kon dafa am ñeneen ñu ko doon topp ci xaalis bu ñooñu porté ko plainte. Après man par la suite ñu woo ma, ñu ne ma ah sa waay mu ngi police su jëppal, foog nga ñëw bind sa plainte ay affaires yooyu noonu. Ma dem ci police bi, ma bind sama plainte. Ba ma bindee plainte bi, ñu toog fa 3 jours après ñu defee rek. Léegi ñu woo ñu tribunal. Loolu yëpp ci 2021 bi la, une semaine avant tabaski bi. Ñu woo ñu tribunal, ñu dem tribunal, ñuy entendre leen bu ñu tëj ko 6 mois. Léegi 6 mois jot, bu mu tëddee 6 mois jot, mu génn. Léegi à chaque fois bu ñu amee appel, bu ñu demee tribunal, dañuy renvoyer appel bi à chaque fois, te moom mi ngi fii ci dëkk bi, il est libre. Barkaat démb rek lañ jógee tribunal, ñu renvoyé affaire bi ba le 7 juin. Man damaa sonn, xaw ma sax fan laa koy jooyee. Sama soxna fi mu toll nii moom, elle a plus confiance en moi, parce que dafa yaakaar ni man dama jël xaalis bi ma lekk ko, moo tax ma koy dawloo nii. Ma ne ko du loolu, yàlla xam na ni du loolu. Mais xam nga tubaab tamit, tubaab dafa direct. Moom pour moom mën naa jël xaalis bi lekk.
Dañuy commenter wala ñu déglu ci Diop.
Diop wax na.
Wax na.
Waa jox ñu ba pare.
Déglu.
Man la Mohamed Diop, di président directeur général Diop Travel Holding Business, di benn société boo xam ne ci la Diop Travel Tour bokk, muy agence de voyage. Diop Travel Holding Business nag ay mbir yu bëri lay def, mais Diop Travel Tour moom ci voyage la concentré wu. Effectivement ñi fi ñëw wax man lañ amal jafe-jafe ba ñu ngi ci yoon. Dama koy tàmbalee nag ci fi mu commencé, mooy fi ma commencé société bi, parce que man dama yàgg bëgg tukki, donc moo tax ma ñëw investir ci mbiru tukki, ma concentré wu ci. Donte daa def yeneen activité, mais ma concentré wu particulièrement ci tukki, mu jël suma temps yëpp ak suma alal. Waaye ni ku nekk li nga bëgg noonu la lay jëriñ. Génn naa ci ay at yu bari te mosuma ci am jafe-jafe. Jafe-jafe bi nag mi ngi feeñ ci Covid 19 bii bi mu amee.
Ndax balaa Covid benn problème mosuma ko am, benn jafe-jafe mosuma ko am, mosuma am benn jafe-jafe wala gàllankoor ci mbiru tukki wala ku may jëflanteel ci mbiru tukki. Ñun nag duñ ay ambassadeur, liggéeyuñ ambassade, joxewuñ visa, tamponné wuñ visa. Ñun li ñuy def mooy intermédiation wala bokk assistance, maanaam nit soxla ñëw wax ñu fa mu bëgg a dem, ñu xool ba xam méngoo na ak profilam moom déet. Bu méngoo ak moom, ñu wax ko yan kayit la ñuy fournir. Bu ñu fourniree kayit yooya, ñu jël monter dossier dugal. Buñ dugalee, bu ci wërsëgam nekkee ñu may ko, bu ci wërsëgam nekkul ñu delloo ko dossier am. Bu ñu ko delloo dossier am, ñu jël xaalisam delloo ko ko. Loolu moo waral ñu def décharge képp ku ñu jox sa xaalis, parce que bu nekkoon loo xam ne dañoo garanti ne ku ñëw da nga tukki, wala dañoo garanti ne ku ñëw di nga am li nga bëgg, kon du am décharge wala mu am fiche de remboursement. Fiche de remboursement yooyu noonu, boo vérifier décharge yi ci suuf, ñu ngi ci bind ne ku nekk somme bi nga joxe mën nga ci jotaat ci bu la soobee, waaye boo ñu ko yëgalee weer. Forcé wuñ kenn nit mu ñëw si ñun, ñaanuñ kenn nit mu ñëw si ñun. Dañoo yàgg a liggéey ci lii, am ay nit ñu ci xam, ñu boole ñook ay nit, boole ñook ay nit, boole ñook ay nit ba am egsi fii tey. Ndax ñii ñëw ci man te buñ tëb ñëw ci man, am na fu ñu jaar ba pare bala ñoo ñëw ci man. Kenn ñëwul ci bërëb dafa joxe say millions te gëstuwoo bërëb ba nga ñëw ba pare. Lii moo waral ñu doon liggéey ci lii. Bi Covid bi ñëwee nag, am jafe-jafe yu am, ñu commencé indi ay complications, commencé ñoo indi ay blocage. Instant boobu noonu ambassade yi liggéeyatuñ, aéroport yi liggéeyatuñ, même ñi am nationalité sax parfois dañuy am problème pour dem, wala ñi am séjour dañuy am problème pour dem, rawat na ko xam ne day doog a déposer visa, nekk benn nouveau demandeur. Logiquement dana am jafe-jafe bu ci am. Lii moo waral suñu tamit suñu liggéey am gàllankoor. Ci gàllankoor yooyu nag dafa méngoo ak ñoo xam ne dañ doon liggéey ak man sama biir bureau, wëlbatiku di liggéey ak ñeneen ci biir jafe-jafe yooyu ñu nekkoon ñun, di influencer yenn clients yi, di leen wax ne leen ñëw leen ngeen jël seen xaalis ndax fii doxatul. Clients yi di ñëw di jël seen xaalis, ñu commencé dugal ay plainte entre mois de juin la ak mois de juillet, parce que juillet lañ ma arrêté. Le 2 juillet laa njëkk fanaan, mooy sama guddi gu njëkk bu ma mës a fanaan Rebeuss. Le 1er juin la waa section de recherche ñëw suma bureau, dañ fa def ay investigation. Bi ñu ñëwee jël ma yóbbu, jël sumay ordinateur, sumay portable yëpp yóbbu. Bi ñu demee gëstu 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 ba xool, gisuñ dara, delloo ma sumay ordinateur, delloo ma sumay portable, ma continuer suma liggéey. Am ñu koy yëg, ñooñu yëg ko, woo ma téléphone ne ma dañoo bëgg a bàyyi ndax seen xel dalatul. Man leen ñëw leen jël seen xaalis. Ma remboursé 15 millions 2 jours après sama arrestation boobu noonu. Ñu demaat quelque temps après, am ñeneen ñu commencé wootante. Ndekete sama waa agence ci biir dafa am ñoo xam ne benn faction boo xam ne faction dissidente la, dañoo dem ñoom beru di liggéey ci biir agence bi te yëguma ko, maanaam di créer beneen bureau ci sama bureau te yëguma ko. Ñooñu nag ñoo doon woo clients yi, ñenn ci ñoom. Li ko jiitu problème Covid wax naa ko sànq, mais am ci clients yi ñoo xam ne problème tukki boole moon ak ñoom. Ndekete ñoom dañoo ñëwoon rek uniquement pour yàqal ma, te xaw moon ndekete ñoom loolu moo leen tax a jóg. Ñoom mosuñoo tukki, mosuñoo bëgg a tukki. Ñooñu nag bu ñu ma laaj seen xaalis ma jox leen ko, dañoo jàppoon ne bu ñu ma ko laaj dama leen ko jox, bu ñu ma ko laaj ma jox leen ko. Ñoom dañoo dem influencer ñeneen, ñe leen kaa leen ngeen porter plainte seen waa ji parce que kii mootul yóbbu kenn. Ci lañ ñëw nag commencé porter plainte. Du 1er juin au 19 remboursé naa 47 millions.
Xam naa ne Ndiaye deuxième partie bi du ci xaj.
Mais niruwuma ko jubadi nag. Moom mi.
Waaw.
Niruwuma ko jubadi de. Dama yaakaar ni yëf yee ko ëppi loxo.
En tout cas ci deuxième partie bi dina wax ne fay na ba fay lu ëpp 400 et quelques millions.
Et même au-delà de ça sax, gis nga fii boo dee def coup da nga koy waajal. Bu la leer ne lekk nga lu toll nii, doo toog di xaar ñu la yóbbu kaso. Ñaata nit ñoo fi lekk xaalis ni dem tëdd Dubaï? Mënoon na ko. Xam na yoon wi. Li mu wax amaana, parce que fii loolu mooy problème mu Sénégal nag, da ngay dugg ci benn investissement, jëli nit boole leen ca. Duñu xool la leen fa Yàlla di wërsëgale, ñoo xam ne lii lañ fa war a am. Dañuy xool yow mi teg business bi li ngay am.
Mais nag Ndiaye, bi Covid bi amee moom daa waroon arrêté nag.
Waaw, d'accord na loolu moom bu fekkee def na, parce que yow xam nga ne Covid borom nationalité sax mënuñoo génn réew mi.
Waaw.
Mais pourquoi ngay encaisser? Moo tax ma ne la gëw ma ne juba dina. Man naa am nag, mais man gëw ma ko, mais daf ko ëppi loxo nag.
Doo may benn communiqué Adja Su moom ko jox. Ñaar, non, ñaari communiqué, ñaar.
Xaar xaar ñu xool allo président. Mënut a nekk.
Ndiaye.
Mënut a nekk. Mu waaye demal ci Adja nga ne ko na wax Omar Dieng mu wax Binta Gueye ne mënut a nekk allo présidence.